Nga bàyyi xel ne man ki ko def sax benn xëy na doo ko yedd, ndax da nga wax ne moom dafa jàngi Arabie Saoudite. Arabie Saoudite nag la fa xew mat naa leer, mooy dafa am ku ñu tudde Muhammad Ibnu Abdul Wahab, boroom xam-xam loon bu mag, ku bari xam-xam la, waaye dafa fexe ba maanaam dafa teengaloon ci pas-pas bi mu amoon, ba mboolem koo xam ni jiyoo naa ak moom dalay rey.
Abonné leen.
Noonu la defoon mboolem ñam fekkoon Arabie Saoudite, ñi ci ëpp mën naa ne ay giir yu bare bare yoo xam ne dañ leen di faagagal, rey leen, daal leen di jële. Ba gis nga fi ne ñoo jiital lépp foofa. Dañoo àndoon ak famille bii nga xam ne moo fa ne tey, muy Alu Saoud, Muhammad Ibnu Saoud. Saoud xam nga ci lañ jëlee tur réew moom muy Saoudia. Waaw, loolu kon histoire bu gudd la boo xam ni borom boo gisee ci téere yu bari. Muhammad ibnu Abdul Wahhab am na menn mbokk moo xam ne moom moo bokk ndey ak baay, te def na téere boo xam ne da ko ci day wax ay mbiram, di ko ci raddu. Téere bi Suleymaan Ibnu Abdul Wahhab moo ko def, mooy moom moo ñoo bokk baay, tuddee ko as-sawaa'iqul ilahiyya fi raddi ala al wahabiyya, noonu la ko tuddee. Loolu nag kon moom ñoom man ay jullit laa leen jàppe, waaye nag nañu xam ni tasawuf it ci lislaam la, kenn mënu koo jéem a génn ci kii. Bokk na ci ay point yoo xam ne xam na damay gàttal foofu ndax guddi na, waaye am na point yoo xam ne rek moom wax na ko ci biir téere bi te ma bëggoon ci indi leeral. Jublu ma cee maanaam tontu waaye li ma jublu mooy rek leeral ba xam ne li ñuy def it fu am na fu ñu ko teg daal. Lu mel ne tawasul ñoom ci biir téere bi, maanaam lu mel ne tawasul, xam nga lu mel ne tawasul dañ koy rëyal lool, di ko wax naa moom bokkul ci sam tawasul, jotali ko ci nit. Loolu nag lu mel tey te dañuy indi ay yoo xam ne wax ne wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun fala tad'u ma'a allahi ahadan wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Nga xam ne baatu du'a boobu dañuy wane ne moom mooy tawasul, te fekk baatu du'a ci arab amul fu muy firee tawasul. Du'a dana firi ibada, mel ne wa anal masajid lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan, maanaam fala ta'budu ma'a allahi ahadan. Dana firi itam nisbatu, man askan nit ki ci baayam, lu mel ne ud'uhum li abaihim, ay unsubuhum li abaihim wala ilayhim. Dana firi nidaaw, woote, mel ne wad'u shuhadaakum ay naaduhum. Lu mel ne laaj it dana ko fi, lu mel ne ud'uni astajib lakum. Dana firi it da'watu ila say, maanaam wooteel dara, lu mel ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Lu mel ne mébét it mën na koo firi, lu mel ne wala hum ma yad'una, ak lu mel ne wax da'waahum fiha subhanaka allahumma, da'waahum maanaam seeni wax, fiha subhanaka, ak lu mel ne tasmiya, laa taj'alu du'a rasul bainakum. Waaye fenn foo xam ne du'a mi ngi fay firi tawasul amul ci langu arab bépp nag. Te tawasul li ko leen rek mën naa ñaar rek mën naa ko ci wax, mooy Umar ibnul Xattaab, loo xam ne Buxaari yi moo ko nettali, al Buxaari yi moo ko nettali ci téereem bi, te Buxaari yi wax na ne mooy asaxu kitaabin ba'da kitaabillah. Loolu la ko ñoom ñooñ sax loolu lañ koy waxee, mooy téere yi ginnaaw téere ginnaaw alxuraan moo gën a wér, wala addis bu Buxaari ak Muslim dëppoo ñoo moo gën a wér ginnaaw ba addis bu Buxaari yi moo gën a wér ginnaaw ba Muslim, muy dem ci yeneen yi ci des. Boobu nettali na moom Buxaari yi ne am na benn bis wax ne Anas ibnu Malik moo ko nettali, wax ne benn bis dafa gëj a taw lool. Bi nga xamee maral bi metti na, Seydina Omar ñëw ci wetu Abbas, jàpp ci mbagg yi, dal di ne: "Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam fa tasqina, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fa asqina." Yow de suñu borom, bu njëkk dañ daa jotali ko ci sa yonante bi ngir nga ñuy tawal, waaye tey ñoo ngi jotali ko ci sa baayu yonante bu ndaw bi, ammu nabiyina, ci sa baay bu ndaw bi yonante bi, ci baay bu ndaw bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon na dañoo bëgg nga màndal nu, nga tawal nu tey. Nee na ba mu noppee rek, ginnaaw ba la dal di taw. Loolu tawasul la bu wér-wér. Am na te yonte bi wax ma sona wax ne inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisaani umarin wa qalbihi. Am na bis lu mel ne Safiyatu bi nga xam ne, te loolu saxaaba yëpp a ngi fi, saxaaba yi duñu fekkee loo xam ne du noonu ñu bàyyi ko noonu, loolu moom dawuñu ko def. Bilaal itam wax nañ ne hadis boo xam ne Bayhaqi natt na ko, Ibnu Abi Shayba natt na ko, wax ne Bilaal mas naa ma gëj a taw, moom it mu dugg ci barab yonente bi, daal di wax ne yonente bi kat sa gaa yi gëj fi ne mbir mi metti na, xet li nu ndax taw bi gëj naa taw. Nee na ginnaaw boobu mu dem gént yonente bi ne ko daal ne ko balaa yàgg da ngeen dana taw. Ay fan lañ ca teg ñu gis taw ba ñëw, te gëjoon naa taw. Loolu hadis la boo xam ne al Bayhaqi natt na ko ci téereem bi, Ibnu Abi Shayba noonu, ak yu bare bare yoo xam ko toppoon. Ibnu Hajar al Asqalaani nga xam ne moom ci kilifa yi nga xam ne moom la Wahabi sukkandikoo yi ci la bokk, wax na ne imaamu Shafii yi daana tawassul ci imaam Abi Hanifa, imaam Ahmad Ibnu Hanbal itam daana tawassul ci imaamu Shafii. Imaamu Shafii ba tey am na daana tawassul ci alu nabi, maanaam waa kër yonte bi, ci ay bayit yoo xam ne ko bind sax dajaa wax ne alu nabiyi dariati humu ilayhi wasilati arju bihim uta gada bi yadil yamini saxifati. Wax ne waa kër yonente bi ñooy sama lay ëllëg, ñoom lay jottalikoo ëllëg, ñoom lay yaakaar ëllëg ci seen daraja suñu borom jox ma sama téere ma dugg àjjana, maanaam téere bu ci jox ma ko ci ndeyjoor. Kon loolu amut werante lu bare bari. Kon daal tawasul maanaam moom loolu tekkiwul ne nit ki ngay jublu, maanaam nit ki ngay jaare ba àgg ci suñu borom, loolu rek la. Yonente bi am na benn fi may jeexale, xam naa foofu la mooy waxtu gudd na, maanaam am na koo xam ne ab darir la, maanaam koo xam ne dawul gis, ab silmaxa. Mas naa ñëw ci yonente bi ne ko hadis boobu ba tey ñu bari nettali nañ ko, Nasaa'i yu nettali na ko, Bayhaqi nettali na ko, Tabaraani, Tirmizi, Hakim, As-Suyuti. Loolu ñi gëstu hadis moo tax ma koy kii. Ibnu Maaja noonu, Nasaa'i ak Tirmizi ak Ibnu Maaja ñi ngi bokk ci juróom al ummahatu sitta seeni téere, maanaam ñoom wax na ne juróom benn yooyu ñoo gën a wér ci téere yi: Buxaari, Muslim, Abu Dawud, Nasaa'i, Tirmizi ak Ibnu Maaja. Te ñett ñii moom, ñett ñi nga xam ne ñoo ci bokk nett nañ xadis bi ma bëgg wax. Dafa am benn silmaxa boo xam dafa ñëw ci yonte bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama bët yi mën a gis, silmaxa gi dañ. Yonte bi ne ko mënoo toog rek bu ko defee suñu borom bindal lay yool ëllëg ci maanaam silmaxa gi nga silmaxa. Mu ne ko daal bëgg naa yool yi waaye dama bëgg a gis, moom ñaanal ma rek silmaxa gi dañ. Su yonte bi ne ko demal nga jàpp. Bi mu jàppee ñëw, mu ne ko julli ñaar rakka, mu julli ñaar rakka, mu ne ko waxal lii mooy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyi rahma, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi xaajati li tuqda, allahumma shaffi'u fiya, allahumma shaffi'u fiya. Loolu waxin yooyu boo ko déggee, Yàlla maa ngi lay ñaan di jublu ci yow, di ko jaare ci yonante bi nga xam ne mooy yonante bi yërmande. Yow yonante bi it maa ngi jaare ci yow di dem ci suñu borom ci sama aajo ji ngir mu faj ko. Daal ne suñu borom Yàlla na nga ko tin ci man moom yonante bi. Loolu ay tawasul la bu wér a wér. Ginnaaw bi am na ku ñu wax Usmaan ibn Hanif. Dafa am ci jamono Seydina Usmaan, dafa am waajoo xam ni dafa bëgg a gis xalifa bi lool, mu tëkku, mënu fex ba gis. Bu ñëwee rek bëkk néeg yi daal di koy fex ba du ko gis. Bi mu ñëwee ci Usmaan Ibnu Hanif mu taseeg moom. Loolu ba tey Buxaari yi moo ko nettali, wala boog ñi ci des ñoo ko nettali, boog ñoo ñu ma waxoon léegi ñoo ko nettali. Léegi bi mu taseeg moom, Usmaan Ibnu Hanif wax ko ñaan gi, ne ko nag boo ñëwee ba wa safihu fiya gi da ngay wax sa aajo. Waaja dem daal di julli ñaar rakka, daal di jàpp boog julli ñaar rakka, daal di ñëw wax ñaan gi, daal di dem ci kër Usmaan rek, ñu ne ko yow lañ doon seet. Bi mu ñëwee Seydina Usmaan daal di koy dalal, daal di koy fajal aajoom, ne ko nag sa aajo dama ko fàttoon, léegi nii rek laa ko fàttaliku. Bi mu génnee gis Usmaan ibn Hanif, ne ko kat yow maa ngi lay gërëm ndax xam naa li nga wax xalifa bi moo tax mu recevoir ma. Usmaan ibn Hanif ne ko man waxuma ko dara, ñaan gi dafa am daal koy nettali xisa ki nga selmaxa bi ñëwoon ci yonte bi, ne ko nag ñaan gi ci la ki tawasul bi nga def ci yonte bi moo tax ñaan gi aajo yu faju. Nga xam ne loolu Seyd kon te li gën a leer mooy ginnaaw yonte bi ba ni nga xam ne ni la Ahmad ibn Taymiya ñëwee, kenn mësta werante ci tawasul dagana wala dagana, loolu kenn mësu ko wax. Ahmad ibn Taymiya nag borom xam-xam la bu mag, bi mu ñëwee ci la wax ne tawasul ci kuy dund moo dagan, daal ne tawasul ci kuy dundut kooku daganut. Xëy na loolu mooy gis-gisam, borom xam-xam la, dañuy respecté bor xam-xamam, maanaam dañ koy warmal daal. Waaye nag loolu ab xalaat la, ndax lislaam noonu la baaxoo. Ginnaaw bi it Muhammad ibn Wahab, Abdul Wahab moom it bi nga xam ne moom la waa Wahab yi jàpp ci moom, moom it xam xalaatu Ibnu Taymiya boobu la jël, moom it daal di koy jàpp. Léegi li ma bëgg wax mooy maanaam biir lislaam ji, ki nga xam ne moom mooy sa waay nga jàpp ci moom, kooku la mu wax téye ko, waaye nag bul wax ne loolu rek mooy lislaam jëpp, nga xam ne ku ci jëpp jëppoo ci dara. Loolu boo ko waxee da ngay tooñ ay nit wala nga génne. Te yonte wax na ne képp koo xam ne yaa man kafara musliman faqad baa bihi ahaduhuma aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ne wax nga morom, maanaam aw man qaala li muslimin yaa kaafir aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, képp koo xam ne daal wax nga sa morom ne ko yow doo jullit, yéen ñaar am na ku ci doon tub jullit. Képp ku ko tuumaal sa morom ay yu bare bare, am na fu mu waxee ne képp ku génne nit ki ci lislaam kooku du jullit, loolu am na fu mu ko waxee ak fu bare bare. Kon daal nit ku ne na am lu mu jàpp, te wax na ne Ahmad ibn Taymiyya moom yeggagul, bu dee tema yem foofu far benn. Léegi kon daal xanaa ma jeexal foofu, wax na ne maanaam boo gisee ma insisté ci lii mooy Sëñ Tuubaa maanaam xasidaam yëpp tawasul la. Boo ne tawasul dafa xaram wala jeeduwul wala ku ko def doobu jullit, kooku Sëñ Tuubaa moom boolem nu wax kon day génn ci lislaam bi. Te loolu moo tax kon mu bokk na ci biir li ma doon waxtaane, maanaam bu ma dee waxtaane ak murit jar na nag li sëñ bi tawasul la def moom ci xasidaam yëpp. Waaw, yow su yonte bi ci yow la ñuy sa daraja la ñuy nanga mën a loolu nag su fekkee wax nga ne tawasul boobu jeeduwul, te yonte bi sallallahu alayhi wasallam daana tawasul. Am na ay ñaanam yu wér yoo xam ni dafa xam ne bi xaqil anbiya yi, Adama alayhi salaatu wasalaam am na te xadis boo xam ni Buxaari yi moo ko nat, wax na ne Adama bi ko suñu borom bindee, wala ba mu defee ñaawte foowe, dafa wax ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñaan suñu borom jéggal ko. Suñu borom ne ko yow foo xamee yonente bi? Mu ne ko damaa gis ci sa xaras yi nga bind laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, ma xam ne Muhammad ki ngay booleeg sa tur wi kooku koo fonk la, moo tax ma tawasul ci moom. Loolu wane na ne tawasul kon njëkk yonente bi sax def nañ ko. Te yonente bi mu ñëwee daanañ def tawasul ci moom, moom ci moom daana def tawasul moom ci moom. Waaw, moom ci moom daana def tawasul. Am na ñaanam goo xam ni dafay wax ne allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina, bi haqqi sa'ilina. Waaw, nga xam ne ci daraja ñi ñaan, ci daraja ñi lay ñaan ñëpp maa ngi ñaan yow suñ ci laa lay ñaan yow suñu borom. Te loolu yonte bee ko wax. Am na maanaam bàjjanam, maanaam ki nga xam ne mook waajuram wu góor ñoo bokk bàyyi tey jigéen, muy Safi Fatima bintu Asad mi nga xam ne moo jur Sayyidina Aliyu. Bi nga xamee ne faatu na, yonte bi dafa wax ne allahumma ighfir li ummi Fatimata binti Asadin wa wassi alayha, wa wassi alayha madxalaha bi xaqi nabiyika wal anbiyaai alladina min qabli innaka anta arhamur rahimin, innaka arhamur rahimin. Dafa ne suñu borom ne yàlla na nga jégal sama waajur wu jigéen woowu Fatima bintu Asad, te nga yaatal bàmmeelam ci daraja yonente yi ak mboolem yonente yi ma jiitu woon, ci daraja yonente bii ak mboolem yonente yi ma jiitu woon, ci seen daraja la ñaan. Kon kooku tawasul na foofu ci kii lu wér la loo xam ni njëkk Ahmad ibn Taymiya kon kenn waxu ko woon, rawatina ñetti xarnu yi nga xam ne mooy saxaaba yi ak taabixoon yi ak taabixoon taabixoon yi, kenn mosu cee werante. Bi mu ñëwee nag la amee xalaatam noonu, loolu it moom it aayalu ko, dafa wax ne kii dund moom lañ mën a tawasul, waaye kii dundul kenn mën tawasul ci moom. Loolu it ba tey nun liñ jàpp mooy ki dund mënees naa tawasul ci moom, ndax Usmaan ibn Hanif boobu ma wax ginnaaw yonte bi jamono Seydina Usmaan ci la tawasul ci yonte bi ñu gis ko. Rawatina nun ñi nag ku ci ne da nga am sa aajo léeg-léeg ñaan ko ci yonte bi mu faju. Su fekkoon mbir mi doxutul ba léegi boo ñaanee mën na bañ a nangu noonu. Kon loolu lu wér la, sëñ bi da ko def ay bërëb yu bare bari, moo tax ma xaw cee kii noonu. Am na feneen foo xam ne moom it dàq na ko loolu, muy lu mel ne gis yonte bi moom ci sëñ boobu ci téere bi nga xam ne wax ne ay caaxaan la loolu, gis yonte bi ginnaaw bi mu kii dafa wax te yonte bi moo wax ne man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati wala yatamassalu seytaanu bii. Hadis boobu Buxaari yu nettal na ko, Muslim nettal na ko, Abu Dawud nettal na ko, Ahmad ibnu Hanbal nettal na ko ci musnadam bi. Nga xam ne kon Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci hadis boobu, te mooy kon bi gën a wér ginnaaw waxe ginnaaw alxuraan. Te hadis boobu sëñ moom li ko ci kii rek mooy fasa yaraani fil yaqazati, loolu la ne saad la. Loolu xëy na ñuy gëstu hadis dañ ko xam ni, waaye loolu du wax joo xam ne maanaam des na ko dëgërloo, ndax yonente bi li mu wax mooy lu wér. Buxaari yi ay sartam moom ginnaaw wax na ko ba noppi te indi na ko rek, bu ci kenn am lay dingat li gën a wóor daal. Muslim indi ko, Abu Dawud, Ahmad ibn Hanbal, yooyu yëpp kon jërëtut kii du cegeen daal nasu bu ñëw daal bul seet la la ci arrangé wul rek nga bëgg ko din loolu kon.